Bopp ya booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaan.
Bopp ya booy. Sama mag la, baal ko, tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo deux fois mu demee koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen.
Dara baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp. Nga jéggalante.
Ma sax yow naa xaalis fekk boo fekk xaalis tël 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 ni.
Yow kii wér na.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.
Jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Tey nag ñu dalal Gora Sock, le grand champion, borom le premier octobre nga xam ne moo war a ubbi saison bi. Tey nag ñu fekk ko fii ci Touba, mu dal fi, macha Allah, jàmm ji bëri lool, mu sekk koog ñi nga xamante bi ni ñëpp ñoo fi dal. Dañ lay nuyu rek, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet bi, bu ko defee ñu jublu ci liggéey bi.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax rek, di julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur, sant Serigne Touba. Ndax màggal gi rek lépp waaye ñaan rek, Yàlla na ko suñu borom nangu. Képp ku fi ñëw rek, Yàlla nga ñibbiwaat ci jàmm. Képp ku fi am tawat wala nga def accident wala ci yoon bi, Yàlla na suñu borom wéral la ci barke Yonent bi. Ndax àdduna moom noonu la quoi, ñi dañuy wér, ñi feebar. Di ñaanal borom dal bi, mais kenn amul fayam, ndax comme li ma wax rek, ak yi ay gan yombul te teraanga bépp a ngi fi. Lépp lu nit bëgg rek mi maa ngi koy ñaanal ci électronique bi muy liggéey, lépp lu ñu ci bëgg rek, Yàlla na ko suñu borom yombal, jàppale ko, gën ko defal ay xéewal. Surtout mu nekk suñu mbokk mboor mboor boo xamante ne bii, xam nga mboor mboor moom foo ko fekk jàmbaar lay doon, day nangoo liggéey. Kon maa ngi koy ñaanal, nit ku baax la, ba nga xamante yàggul sax, mais nit ku baax la quoi. Lamine sax moo tax ñu xamante sa ju may laajte, xam nga tey ren ma ñëw ci dalam dal fi, mais lépp am na fi quoi. Ñu ngi sant bu baax a baax, di ko sant, di ko Yàlla na ko gën a yokk.
Nan nga dundee màggal gi ak coono yeeg wàccaay bi avant ngay ñëw?
Waaw, màggal gi neex na nag. Man démb si ngoon laa ñëw, te bi ma jógee Dakar ba Touba sax gisuma benn circulation. Waaw, incha Allah di nuyu Pape Faye mi nga xam ne chaque at oto am lay taal indi ma, maanaam Njaga ak Libaas Ndaama no samay nit lañ.
Chaque ay buur lañ quoi.
Waaw, chaque at wax dëgg si Yàlla moo ma jël si ba sama kër, indi ma ba Touba, su may ñibbiwaat moo may yóbbuwaat ba sama kër. Kon maa ngi koy sant, du sax ay yóbbuwaat, mais sax soo ma amee combat de voyager day yàq liggéeyam, taal otoam, Pape Faye taal otoam ba fi may dem, ma def li may def, mu àndaan ñëw. Kon ko oma fayam, maa ngi koy nuyu di ko ñaanal lépp lu mu bëgg Pape Faye ci li muy liggéey rek, Yàlla na ko suñu borom yombal, gën ko defal ay xéewal, moom Njaga bu gàtt ak Libaas Ndaama. Ndax nit comme li ma wax tout le temps, bu dee chaque at da ngeen ànd te ànd bi chaque bu ngeen demee day gën a neex, kon loolu sant Yàlla la quoi, waaw.
Nan nga gisee màggal daaw ak màggal ren?
Waaw, màggal yi yëpp a neex de. Man moom chaque jour ma yaare beneen bee dàq, doo xam bu gën a neex, mais xam nga loolu moom mbirum sëñ Touba la. Mbirum sëñ Touba amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am, waaw.
Am na solo. Gora nag, li lay laaj sa combat ak Mama Lamine, dernier moment lan la si laaj? Mais nag am na benn révélation bu fël parcelle, ñu naa koy Talfa, coow bari ci moom lool. Lan mooy tax mbër bu fël am coow? Ci yan loxo la war a jaar? Yan encadrement ñoo ko war a encadrer ba nga xamante bi ni du décevoir amateur yi, parce que amateur yi am na lu ñu yaakaar ci moom?
Waaw, comme lu ma tal moom mbër la, ci këru mbër la juddoo, ay nijaayam mbër lañ, ay baayam ay mbër lañ, famille mbër la bokk. Kon moom pour mu nekk mbër méttiwul quoi. Liñ koy sant mooy entraînement ji, teel tëdd, di entraînement régulièrement nag, mooy chaque jour, ndoote sax benn séance nga entraînement. Mbër moom du toog te bañ a entraînement, même vacance bu ñu nee vacance sa ngoonte mën nga dawi longue distance wala nga dem musculation wala den. Loolu laa koy conseillé, teel a tëdd, di moytu rek comme yi nga xam ne dañ koy tere mbër yi, làmb bëgg ko, comme dugul soo nekkul ay soirée yi, ay milliers yooyu moom wax dëgg sax ragal naa sax du ci dugg, ndax man maa ngi dund quoi. Ndax moom am na cër bu ma jox, am na ruus bu ma ruus boo xam sama diggante ak moom la quoi. Mën nañ balagante tëkkoonte bëre yëpp, mais buñ weesoo fa am na cër buñ joxante quoi maa ngi moom, te moom tout le temps dina dégg ay waxu dëggu ci man.
Lan nga bokk ak Talfa?
Waaw, sama jarbaat la, maag yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Xam nga kon Waaw, xam nga moom sama jarbaat la quoi.
Yaayam.
Mais du Nuru sax jarbaat ci man, rakk la ma, rakk la nuru ci man quoi.
Papaam nga.
Waaw, ndax comme maga rakk la ñuy def. Dëkk nañ ay lu mat 7 ans wala 5 ans benn néeg bokk fu ñu fanaan. Waaw, comme Talfa lu may wax rek, dañoo mos di ànd. Ba may liggéey mécanicien, mi ngi liggéey mécanicien ci man, ci Adama Ndiaye bi may def leneen, mi ngi def leneen. Kon ñun moom maa ngi yàgg nañu ànd quoi. Yàgg naa ko sax tere bëre bi mu door a commencé. Man jël sa xiir yi, xiiru fas yenn saa yi fekk muy bëre, ma caw ko ne ko dama liggéey. Mais nit moom lu mu bëgg rek, waaw.
Ban saaru nit la?
Waaw, moom nit bu mandu la nag quoi. Nit boo xam ne bi dugg ci yu bëri quoi. Gaaw na tàng nag quoi. Mais loolu style mbër yëpp la, entraînement bi la. Mais bu doon kantaan leen moom gisuma ko muy tooñ, gisuma muy def dara, waaw.
Talfa mi nga xam kër ga ak Talfa mii dugg si ci làmb ji, saa bu ñëwee stade bu bëree bu bóoreewut ruube stade bi ba ñëpp naan Talfa Talfa. Xamoo ñaari jikko ci moom wala ñaari kanam ci moom, bu kër ga ak bu làmb ji?
Waaw, non, bokkul sax. Xam nga bëre moom kon mooy rek ñun ñëpp a si yem quoi. Sooy bëre ak boo nekk ci koñ bi du bokk. Mais moom am na fula ci bëre. Yàlla na ko suñ borom gën a yokk rek, mu gën ci bañ a tekki tàngam, ndax mbër moom comme lu ma wax rek, mbër mën nga ko daan, mën nga bëre façon boo xam sax moo la mën sax nga daan ko. Mais gars yi duñ sóoree moom da ngay daan rek. Mais moom jàmbaar la quoi. Yàlla na suñu borom gën a yokk jàmbaar bi, mu gën a concentré wu, di teel tëdd entraînement, teg entraînement yi normal. Bëre moom du leen lay amul secret, entraînement moo ko yor. Entraînement nag du ay dawi rek, ay soo ay kangourou. Entraînement mooy nga ne ci di contact, di physique, di def musculation, def lépp, di boxe. Mais entraînement du doo da ngay dégg rek entraînement mooy dem ngoon géej entraînement wala arrière wala yooyu, non non. Entraînement mooy lii lépp lu bokk ci compétition bi nga koy def. Waaw, bu contact jotee nga contact, bu boxe jotee nga boxe, bu bëre jotee nga bëre.
Am na solo. Léegi nag dañu génn ci loolu, dégg coow lu bëri ñii naan Talfa ak Diop 2, loolu lan la ci Gora Sock?
Ah, ñoom ñaar ay morom la ñaar.
Borom soom.
Diop 2 moom champion la, Talfa champion la. Mais xam nga ñoom ñaar.
Victoire, neuf victoire.
Waaw, xam nga ñoom ñaar bokkuñ nag. Ay mbër la ñoom ñaar ñoom nag, comme du Diop 2 du Talfa. Talfa mbër.
Différence bi.
Talfa mbër la, Diop 2 mbër la. Talfa ngi daan, Diop 2 ngi daan. Mais tollooguñ fi ñu war a bëre ñoom ñaar. Ay morom la nag, morom moom ñoom ñoo ay morom la, ñoo bokki at, bokk ay genre, bokk ay super yu ñu dugal yëpp. Mais tollooguñ at yu ñu war a bëree. Mën nañ bàyyi ba si kanam ñoom ñaar.
Morom lañ de, rawante est-ce que am na fa? Rawante est-ce que am na fa?
Non, Diop 2 sax mën na raw Talfa. Mën na ko raw nii, mais bokkuñ. Ndax ñoom ñaar bokkuñ rigueur bi ñu bëre, bokkuñ sax adversaire yi ñu bëre instant bi. Xam nga Diop 2 tey mi ngi bëre di daan, yàlla na ko ndami jik jeex jàmm mu mujjee daan, maa ngi koy àggal ndax Diop 2 booy bu yaru la quoi. Mais moo Talfa bokkuñ adversaire yi ñu bëreel. Talfa instant ñuy bëreel ñoo gën a diis di ñu Diop 2 di bëreel, mais da bëre ñu gën a diis sa taxul nga gën a nekk waa ji nit ki mbër, waaw.
Mais ñoom ñaar seen combat mi ngi ci xelu amateur yi de, borom soow meeg géméer bi.
Ah, amateur yi moom lu ñu bëgg rek neex na. Luñ bëgg rek neex na de.
Yow dawoo lool.
Non, luñ bëgg man ngay mbër laa comme Talfa sama carrière. Moom bu bëggee staff bëgg moom dañuy bëree moom.
Moom boo koy wax combat danaan man sama nijaay góor a laay déglu lu mu wax, loolu moom ñëpp xam nañ ko. Kon nag yaa ngi nii toog.
Waaw, nijaay moom mooy orma bi rek, mooy orma bi ma jox rek. Mais man bëriwuma ci doole, mais nijaay moom mooy orma bi nga xam ne rek xam na ni man lu ma ko wax ci làmb rek moom dina ko gis quoi. Du man rek Franc ngi fi kanam te ñooñu ñëpp dinañ laaj. Man damay laaj rek moom mottali ko sama xel ndax moom mbër la. Mais daal Talfa moom maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla gën a may wér. Comme lu may wax tout le temps rek, bu dee carrière dafa nar a yàqu sax, yàlla man sama carrière suux mu dem. Loolu maa ngi koy ñaan ci barke borom Touba quoi.
Mais dàqoo combat boobu.
Ah.
Dàqoo combat bi.
Man non, tal dàquma ko kenn. Tal kay lan rek la laay wax, bu nangoo entraînement tegu ci loxo di entraînement suba ak ngoon, di déglu comme ni ko nijaayam Franc di ko waxee, mu koy déglu di concentré wu. Kuñ ko jox avance bi bu soobee yàlla, amul ñi ko daggee bopp ba genn ko jox avance ma jël, ndax kenn bu ko dool kenn dàq koo bëre. Waaw, te ñeme moom da ko judduwaale.
Diop de dàqut a bëre Talfa.
Non, dàqul bëre Talfa, non du ma.
Ko doole.
Non, bu ko doole moo ko sut, mais bu ko doole mënu ko ëpp doole sax. Xam nga tey su may wax ci Diop 2 ak Talfa, ñoom ñaar samay rakk la, ñu may wax ñoom dañuy yaakaar dara la. Diop 2 champion la, mbër la, Talfa mbër la, mais mbër mu nekk daa am ku la gën a nekk mbër, waaw.
Macha Allah, am na solo. Anaconda tamit ba tey parcelle gi, Diop 2 moom dafaa dugg rek daan na fa far wu jar, daan fa Clemenceau ba pare sëmp fa ndëndëm. Ñi ne nan Talfa, ñi ne Anaconda, ñi ne Tafa mbër. Mook Anaconda loo ci wax?
Waaw, ñoom ñëpp ay làmb lañ, ñoom ay morom lañ. Anaconda, Tafa mbër, Talfa, Petit Lo, ñoom ñëpp ñoo bokk génération. Kenn yenn saa yi day peral ci benn combat, kenn jéggi nga daan benn combat dabaat leen rek, mais ñoom ay morom lañ. Anaconda maa ngi koy ñaanal quoi, moom sama rakk la, ku may déglu ku baax, nekk Baye Fall. Lépp lu mu dugg nag yàlla na ko suñu borom sottil. Karim gën a kon ne ku mën a bëri la, bu concentré day am dara.
Lamb du ñëpp ma nekk roi de, ñëpp mën a nekk sës, mais mën nga ci am teraanga boo dimbali say waajur, te loolu moo ci am solo, te maa ngi koy ñaan Anaconda ci barke yonent bi.
Am na solo. Gora, fi may jeexale yow mooy sa combat ak Mama Lamine. Gora nag dafa def ay performance yu am solo. Ñu gis nga génn ci sa combat ak Tyson 2, jëlee ci défaite par recours, nga daan ko ci biir géew bi, mu def recours, ñu jox ko victoire bi. Nga jógee ci Fils de Balla, mu daan la. Nga jël Mama Lamine, benn xale boo xam ne mi ngi ci série de victoire bu am solo, gëj a am défaite lool nag. Bëreeg ay ñoom kii, ñoom Jibi Gueye ji, bëreeg ñoom Gibson, bëreeg ñoom Irkil, bëreeg ay ñoom Boylo, bëreeg ay Sal Bambay, bëreeg Sa Njaareem, bëreeg Kewel, bëreeg Jokkel, bëreeg Bébé Julde. Macha Allah, ndaanaan la quoi, mbër bi nga am.
Non, yow bi nga ne da bëreeg ay ñoom kii rek, nga xam ne moom def na dara mais deful feuille flamme. Bëreeg ñoom kii moom.
Luy feuille flamme?
Feuille flamme mooy comme li ma def ak ñeneen ñi ma daan liñ def.
Bu ma demee dinaa ne ko daan nga ay Cobra, daan nga ay Mobile 2, daan nga nangam nangam.
Daan jam ceer bi mu të daan.
Xam daan ay jokke.
Daan ay sànn dégg doo waxuma ci loolu sax. Aller retour maa ko man.
Déet waay.
Aller retour bu ñu ko bëree ma daan ko.
Aller lan?
Moom bàyyi li ma wax ne jóguma ci de. Bu bëree Poste Thiaroye ma daan ko, bu bëree Sibs ma daan ko, bu bëree Arnaud ma daan ko.
Ci rond-point nga koy
Ku koy indi ma daanale ko incha Allah le 1er octobre.
Ku ko?
Indaale ma daanaale la.
Kon de bu yeboo nga wut ngemb yu bëri.
Non, ngeem man.
Dina ñëw, caatu fora dina ñëw.
Am Talfa laay wekki benn ngeem rek wala aada boy bool. Saa bu kenn ñëwee ko joxal ma kii ngeem bu bëggee ñëw ci biir géew bi.
Bu andi nga daanaale ko.
Non, loolu kay wax bi yàqu la. 1er octobre sama premier incha Allah.
Fexe Seras ñëw. Abu Ndiasse ñëw. Siteu ñëw, Yalmin.
Ñoom damay seen morom. Ñi ngay wax ñëpp Talfa mooy man, te man Talfa du ma morom, ni jaayam la. Aada boy boy man sama boy la.
Yalmin.
Non, déggal ma.
Borom dëkk bi.
Ñëpp nañ ñëw. Xaj nañ ci de. Le 1er octobre ñëpp ci xaj.
Mais Gora, nooy waxee ni 1er octobre da nga pare wala dañ la dee, lan moo xew quoi, boo koy wax ni ànd ak confiance quoi?
Góor yëg sa bopp mooy tax nga mën a bëre ji. Te man yëg naa sama bopp ci góor, te man yëg naa sama bopp.
Ma nga Gàmbi de.
Yëg naa sama bopp ah.
Ma nga Gàmbi de.
Ah, man dem Man dem Gàmbi ak dem Suisse laa yemal de.
ku fa waaj a pare.
Man moom ci géej bàyyi laay gii laay daw. Contact ko samp sama contact 5 heures takk ngeen ñëpp di la seetaan. La laqatu ma def ma dara. Damay bëre damay bëre fi contact, damay dem le premier bëre ji incha Allah waaw.
Xeex bëre, bëre xeex lay boole moom Mama Lamine.
Man kay yëpp ma arrangé.
Dawoo si benn.
Daw ma ci benn.
Day congu de.
Man kay dara daw ma ko ci. Yëpp Yëpp bëgg naa ko ci.
Baaxul mu génn xeex.
Man kay leen rek laa ciy bañ. Damaa soj ak damaa sibur rek, mais moom bañu ma ci beneen.
Loolu da cee am, loolu da cee am.
Damaa soj ak damaa sibur daal laay bañ ci combat yi, mais bañu ma ci ay dañuy xeex dañuy bëre. Bañu ma, ndax maa ko dàq xeex, maa ko dàq bëre, kon nga lan laay ragal ci bëre bi?
Yow mii nii.
Barki borom Touba maa ko dàq xeex.
Gora, loo xam ci Mama ba ñimee ko nii?
Naa ko mu bëre ba tàyyi, maa ko dàq xeex.
Mu daan ba tàyyi tamit.
Moom mosula, moom c'est lay bëre xeexkat. Bëri nay mbër quoi, mais bëriwul ak xeexkat yu bëri.
Bour Sine.
Ah, Bour Sine champion la, sama waay la Bour Sine, maa ngi koy ñaanal.
Kewel.
Ñooñu ay champion même.
Bébé Julde. Sal Mbambay sa Njaareem.
Jonkel mi nga wax moom la mujjee daan. Ba muy tëgg kit kit kenn mënu ko daan fi, laa ko jàpp daan ko ci une minute du waaye yow. Tëgg koy ko mu mooy daw ma dàq ci dóor ko benn naax taf ko.
Jokkel neen da nga koo liggéey rek.
Dama ko liggéey Jokkel, maa ngi koy nuyu au passage, champion la. Mbëri dégg la bëree. Siddi la te siddi bàyyi si man.
Retour Gora Sock lan lañ ci mën a xaar? Parce que tamit parcelle macha Allah gars yi ñu ngi leen koy jiiñ fan yi ñu génn. Nee nañ promoteur yaa nga fa, premier ministre nga fa, ministre de la jeunesse nga, roi des arènes nga fa, espoir yaa ngi fël. Nga ñëw sas bi diis lool, lan nga war a andi la ubbi ouverture saison la première?
Combat man jënuma ci benn sas, yéenu ma ko, def ma ko dara.
Diisul ci yow.
Bisaabu may boobu xonk bee mooy tojal glace di ma ko ci defal. Laay laal di ko ziring ndànk-ndànk di laal ma reere par toog waxtaan ak kër maam père ba may ba doyal. Wàcc ñim ñibbi entraînement ji normal, teel a tëdd lekk ba suur. Combat bi yéenu ma ko, def ma ko dara, sama morom la. Mënu maa ëpp doole, mënu maa jaay doole ci biir géew. Su ma pee doole man damaa ñàkk jom. Man nu ma neex laa toll di entraînement normal. Man amul parcelle mbër bu ma gën a ñeme entraînement. Waxuma sax parcelle ci làmb ji. Man même su ma amul combat damay wàcc géej dem entraînement doogay dem fu may dem. Xam nga amoon naa blessure nag bëre, mais du blessure moom daan, Fils de Balla dama war a daan. Ñu bëri ñu daan ba ne man blessure daanu ma, Fils de Balla dama war a daan. Mais nag wér naa te maa ngi sant Yàlla. Waaw, te buñ bëree le premier octobre lay xam ne lépp dëgg.
Combat bi bu jeexee Gora Sock ak Mama Lamine nañu waaj.
Non, dégg nga, le premier octobre lay xam ne lépp dëgg la. Bëre. Bëre sama yëf la de Modou Anta. Billaay wallaay.
Ah, gars yi de ñu ngi la ko doon jiiñ, waaye fan yi ñu génn moom jiiñatun la ko de.
Waaw, loolu day am. Ah, yaada woo yaada baakom wax blessure moom ma damoon rek, mais man bëre sama yëf la.
Sama yëf la boo xam dafa nekk ci man, nekk ci yaram bi, nekk ci xol bi, nekk ci xel mi, ñett yëpp laa boole. Le 1er octobre, bu bëree ma daan ko, bu xeexee ma duma ko. Ci surtout Fallou Ndiaye laa wax, Kewel Info, sama xawaa ji nga xam ne damay xuloo ak moom, du ma noppee ak moom chaque jour. Le 1er octobre, boo bëree ma jàppal daan la, boo xeexee ma duma la ba nga màndi. Du ma la duma sax di la dóor ngay kaaw, dama lay duma ngay dem ci ardo bee ka ñëw.
Di baaga.
Bilaay walaay.
Bu ko Siteu andee.
Mama, combat bi mu jël nii du combat yii nii nii mos a bëre nii de. Combat bi combat capital la si man. Le 1er octobre su ma sampee bi na xam ne maa ngi bokkuñ.
Bu ko Siteu andee mën nga koo daan.
Kan? Ñoom ñëpp laa ko ci ñëw ma daanaale la.
Tidiane Faye.
Sunu mag la, maa ngi koy nuyu au passage, mais bu ñëwee sax ma daan ko.
Abou Ndiassé.
Waaye ñooñu dañoo dama morom Talfa seen morom ba may wax ñoom.
Papa Tarkindaay.
Kan?
Père.
Ñoom ñëpp, père Max moom sama père ma ko sànni xeer moom bokku ci. Mais xam nag père ma bàyyi mu sol baax yaay bu oyof rek ndax dafa tàng, damay bañ muy bëreeg pression. Le 1er octobre incha Allah rabbi, bu soobee Yàlla, bu ñu ci eggee jàmm, non dinañ xam ne combat yi du combat yooyu quoi, te waaj naa ko nag.
Am na solo. Léegi nag sa diggante Ibrahima Diop la ñuy jeexale, promoteur bi nga xamante ni tamit bi nga toogee gars yi démarché Gora Sock muy jafe, ñi ngi la doon dégg sax ci ay kalaaf yu ñu la doon démarché, am yenn mbër yu rocceeku daw nangu sawaruñ ci kalaaf boobu noonu. Ibrahima Diop tëgg sa combat, muy nit ku baax tamit, màggal gi mu def ci lu ama am solo, andil sëriñam 60 nag, andil ko 33 xar, ñun ñi mu berndeel ñu. Démb dañoo génn dem ñëw, mu ne ñu di ngeen añ añ bi, di ngeen reer reer bi, te def nañ yëpp. Looy wax Ibrahima Diop?
Ah, di ko nuyu au passage rek, di ko wax yàlla na gën a yokk quoi, ndax lu baax moom nit boo ko defee da nga ko koy ñaanal quoi. Waaw, maa ngi ko koy ñaanal quoi, di wax le 1er octobre moom bisam la, mais man mi di ko bëre sama bis la. Te le 1er octobre su ma ñëwee, incha Allah rabbi, dina xam ne sama bis. Maa ngi nuyu nag ku mel ne Momo Mbaye ak maître Dior Diagne, nga xam ne waxuma sax lamb, mais lépp lu ma nekk rek ma def social wala nit ko feebar wala dara, su ma ko wooyee day jël alalam daf si. Kooku man ama fayam, maître Dior Diagne. Di nuyu Momo Mbaye, di nuyu Youssou Ndoye, xam nga du Waaw, waxuma sax ay affaire jàppale, mais affaire conseil may conseil.
International.
Maam père ba maa ngi koy nuyu ak maître Dramé, suñu papa jooju xam ne moom wax dëgg si Yàlla dama ko bëgg te Yàlla tax, ak Mansour Ba.
Gaa ne mooy futur maire de.
Père kay lu mu bëgg parcelle yàlla na jàmm. Père kay lu mu bëgg parcelle lu ma takk ci rip, ndax père suñu père la. Du kantaan sax ay kii du man góor sax, mais père waa parcelle la. Waaw, ndaw ñi nekk parcelle gis nañ seen bopp ci moom. Mansour Ba, ndaw yi nekk parcelle gis nañ boppam ci moom. Nit ku baax la, mais xam nga comme lu ma wax rek, xam na ko Olof Ndiaye, xam nga doom du lan, mais xam nga moom ku sa papa baax, sa yaay baax, il faut nga baax quoi. Nit ku baax, maa ngi koy ñaanal, di ñaanal ñëpp kuy jàppale Gora Sock. Di nuyu ministre Matar Ba, di wax fan yii sax naa fa dem te moom naa leen waa ñu demaale fa, ndax sama nit la, dañuy waxtaan ci lu bari.
Dëkk bi.
Te bëgg naa combat bii ñu jëm, lépp lu ma soxla ci bolok Matar Ba jëndal ma ko.
Yaa ngi lay jiiñ dëkk bi de. Góor a xaw ma fooy jaar.
Di woo Pam Maay Ndour, waaw, pour combat bi mu jàpp si, ministre de la jeunesse. Di woo suñu kilifa mat Amadou Ba, mu gën ñu jàppale, mi ngi ñuy jàppale, mais mu gën ñu jàppale surtout lamb bi ma jëm nii, mu soxla jàppale si. Di woo Amadou Sall, dama xarit la, maa ngi koy woo ci combat bi mu gën ci jàpp. Maa ngi woo Baye Ndiaye, sama nit la, ñuy déggante yu bëri ci combat. Dama bëgg mu jënd may bolok mu ko Aziz Ndiaye, ndax Lat Diop moo xam ne mooy borom Lonase, le futur maire, le futur maire, doomu ndey Omar Mbaye. Omar Mbaye sax dañuy déggante. Lat Diop sama nit la, maa ngi koy teg ci loxo Saliou Khoule, ne Saliou Khoule maa la yóbbante ci Lat Diop. Man Gora Sock dama bëgg ku ma jëndal bii, ndax jeunesse bi ñi ma topp dafa bëri, te li ma yor ci mbooloo dafa bëri, te yow sama nit nga Lat Diop, lépp loo mos a woote rek dama ciy taxaw. Kon damaa bëgg sama bis bii nga taxaw ci, ndax sunu nit la. Maa ngi woon ak sama xarit yëpp, Njaga Mbay gépp, bàyyiwuma kenn, mboor yi bàyyiwuma kenn, mais nag surtout maa ngi woo Libaas Ndaama mi ak Njaga bu gàtt mi ak Gora Dia, Seexuna Jaw, Tafa Lo, Daaw Bey, Asoy Laay, Bas Laay, ñooñu nga xam ne samay nit lañ. Pape Faye nag moom kenn amul fayam, ndax chaque at comme lu may wax tout le temps, oto am lay taal indi ma ba Touba, ma ñëwaat moom ñëwaat ba sama kër. Maa ngi koy ñaanal ak jabar, ñaari jabaram yëpp, yàlla na suñu borom yokki xéwalam, suuf ak béton bi muy liggéey di ci jaay, yàlla na suñu borom yokk. Di nuyu sama famille bi nga xam ne ñoo bokk yaay ak baay, ak sama doom baay ak sama néegu nday yëpp, maa ngi nuyu di leen sant di leen gërëm. Di nuyu nag Aada Dieng, moom comme li nga wax ci Youssou Ndoye laay wax ci moom, du kantaan dimbal wala dara, mais conseil yi may conseil yërmande gi moom ci man, yàlla na ko suñu borom fa sotti. Mais comme li may wax rek ci Aada, du ci moom, ci baayam la. Baayam moo baaxee noonu, tabee noonu, yaayam ñëw ni ko ran, yaayam dafa génn àdduna, yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Aada Jokkel, ndax day nit koo xamante ne bi sama diggante moom, yaayam su mosaan a bëre, billaahi day tuur xéewal, ndax bëgg ma te Yàlla tax. Maa ngi koy ñaanal ci barke Sëñ Fallou mi mu gëm, yàlla na suñu borom sottal lépp. Maa ngi koy ñaanal quoi, di ñaanal képp ku ñëw ci Touba rek, yàlla na Yàlla defal la xéewal.
Du nuyu nag Alaya Njaga Mbay bépp gétt sareet yi, Medu Ñang, tos kaaw Papeli, ñëpp dóor waar soob man bi ñooñu boo yooyu noonu xam nga Saara Diop, Zarko, Saara Diop, Saara Diop sax xam naa mi ngi Tuuba, dama xamul fu mu nekk. Benn oto bu ndaw la yor, benn 4x4 yëpp ci ay Ibrahima, Ibrahima, Ibrahima Daxa ak Ibrahima Ñaak ak Zarko. Dégg naa oto bi li ba ndaam ne xaw ma frein la ban xaw ma mi ngi ci biir Touba di wër. Saara ma xam ay mbiram yombul.
Macha Allah, mbokk mi ngi noonu, Gora Sock lan dalaloon, mu nekk nit ku baax, ñu koy jaajëfalaat bu baax, di leen jox di daje ba beneen yoon incha Allah rabi, jërëjëf.
Booy bopp ya booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaat.
Bopp ya booy. Sama mag la, baal ko, tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème? Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen.
Dara baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Bàyyi xale yi.
Bàyyi sama yére bi.
Léegi.
Paa bi dafa seer soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp.
Mama sax yor naa xaalis fekk boo fekk xaalis tël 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 ni.
Yow kii wér na.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.